Il y a des années, est-ce que bokk na ak jiite 17 millions de Sénégalais? C'est vrai que les politiques font dans la dénonciation, am nga ay propositions yoo xam ne def nga ko, mais li président Macky Sall lajj, est-ce que tey boo ñëwoon en 3 ans mën nga ci indi solution, muy l'emploi des jeunes?
Encore une fois, dama joxe ay piste, du ay piste rek yu ñu teg nii. Gis nga, dama lay jox benn exemple. Bi ñuy wax waxu financement des jeunes, dama woo cellule Gëm sa bopp yu bari, ma ne leen dama bëgg ngeen expérimenter quelque chose, le financement participatif. Ma ne dama bëgg koñ bu nekk ngeen fexe góorgóorlu ba semaine bu nekk ngeen financer cinq jeunes ci benn projet collectif. Tàmbali nañ ko Sam-Sam 3, def nañ ko. Tàmbali nañ ko benn barak yëmbal, def nañ ko. Yeneen ci gox ñu ngi nekk di ko def. Fatou, moi je suis un entrepreneur. Xam nga man lu ma gëm, naka la ñuy liggéeyee xaalis. Réew entreprise bu mag la rek boo xam ne social gaa ca ëpp. Fexeel ba fu njariñ nekk nga dem wuti ko, boo ñëwee séddali ko, te boo koy séddale nangu cee gën a néewle. Fexeel ba ñi nga xam ne sonn nañu ñu dimbali leen. Gis nga réew, nit ñi boo leen yërëmul mënoo leen dimbali. Et yërmande googu moo tax man lu ma am ak lu ma suñu borom mën a jox, bokk kook nit ñi rek laa xalaat. Tey bu doon suma bopp dong, Faatu, du ma def lii ma def nii, du ma sonal suma bopp di wër ci réew mi. Jàppewu ma ko coono sax, parce que bànneex la, parce que expérience bi ma dund, màgg gi ma màgg ci 3 at yi, alal du ko joxe. Xam-xam bi ma am ci 3 at yi, dayo du ko joxe. Li ma gis ci réew mi metti na. Ay nit ñu am jafe-jafe dëgg laa gis ci réew mi, ay nit ñu fàtte dëgg laa gis ci réew mi. Moo tax boo déggee ñu naan jox nañu diw 25 000, ñu naan lu nit di doyee 25 000, damay ree. Am na ñoo xam ne boo leen joxee 1000 francs dañuy sant Yàlla, te ñu ngi ci biir réew mi. Réew mi dañoo war a yegg, Faatu, ci jamono joo xam ne nit bu xiifee lekk, bu feebaree faju, waaye bu jógee ñaq ñaqam boobu war koo jariñ. Gëwma li ñu ñuy wax ne ñoom politiciens yi rek ñoo war a jiite réew. Lan mooy jiitem réew? Lan mooy politique? C'est gérer la cité. Fexeel ba jariñ sa dëkkuwaay waaye bu leen di jariñoo. Malheureusement mburoog soow yàgg na fi, bii dafa siiw rek, mais ñun askan wi yàgg nañ ñoo mburoog soow. 1960 ak léegi dañuy mburoog soow.
Da ngay attaquer Idrissa Seck?
Non, dama Idrissa Seck ak Macky Sall ak Moustapha Niass ak ñoom ñëpp, sama yéene mooy jëlee leen fi. Donc du question wu attaquer, dañuy waxtaan. Waxtaan wi faw ñu jëli ci dara. Dama ne mburoog soow du léegi, bii dafa siiw rek, mais yàgg nañu mburoog soow. Est-ce que dañu war a nekk ñun ci mburoog soow rek? Est-ce que ñun askan wi dañu war a toog rek ay nit di ñu comploter, ay nit di ñu mburoog soow, ñu jàpp ne ñoom politiciens yi ñoo ñu war a jiite? Waaw, ana nit ñu baax ñi? Où sont les hommes de valeur dans ce pays? Ana Sénégal nit ñi nga xam ne ay nit ñu la ñu soxla pour changer Sénégal?
Yow mburoog soow moom nga soutenir élection présidentielle yi passé. Politiciens yi bu ñu toogee ci table, yaa ngi ñoomay bokk combat. Bu ngeen wootee manifestation, yéenay partagé même combat yi. Léegi comment pouvez-vous nous expliquer ça? Wala dafa nekk alliance politique, wala jàpp nga ni tey Bougane toll na dayo boo xam ni am nga représentativité ci élection locale yi ñu jëm, ban nattukaay nga am ak ban xaymakaay?
Alors xëy na du ma dellu siwaat ci.
Partager des mêmes combats par exemple.
Du ma dellu siwaat ci mbirum soutien wu Idrissa Seck. Loolu wax naa ci, dellu siwaat nañ ci, waxaat ci. Donc du ma ci dellu siwaat parce que jàpp naa ne bu démb doon tey, buñ ca delluwaatoon ñu defaat nañu defoon, parce que yéene bi encore une fois c'était de déboulonner Macky Sall. Nit ku nekk nag mën nañ laa nax, mën nañ laa tromper, mais suñu yéene moo am solo. Yàlla bañ na ko ba suñu borom ci yéene la lay juger. Kon yéene bi rek moo amoon solo. Yéene bi moo doon fexe ba moom mii nekk fi tey ak ni ñuy doxalee réew mi ñu jëlee leen fi. Li am am na. Man bokkuma ci ñuy wax ne bu ndox tuuroo an baq.
Man bu doon ndox tuuroo da ngay rootiwaat. Rootiwaat googu, il faut encore ñu d'accord ci lenn. Dafa am lu ñuy wax ay combat politique, ay lutte politique yoo xam ne dañ koy engagé. Mënoo bañ a bokk ci kuréel yooyu parce que benn yéene bi ngeen am. Mën ngeen bañ a bokk gëm-gëm, mais yéene bi benn la. Mais encore une fois, li may wax Sénégalais yi mooy sama discours changé wul te du changé aussi. Politicien yi yore réew mi ak ña leen jiitu ak ña fi nekkoon, bu dee ne loolu mooy nekk politicien, man Bougane du ma politicien.
D'accord, c'est clair.
Waaye teewut yéene bi ma am mooy ànd ak ñi ñu àndal ci gëm sa bopp, changer Sénégal, te mën naa nekk.
D'accord, mën na nekk. Alors dañuy dugg ci wàllum suñu beneen point mu di politique, et damay commencer par Siré Sy. Siré, suñuy wax politique, on pense automatiquement ci suñu xel day dem ci élection locale yi, parce que moom moo fi nekk actualité. Troisième report des élections locales, peut-être am nga question boo ci bëgg poser kii di Bougane Gueye par rapport à ces locales là, lan lañ ci mën a jàpp ak lan mooy sa question?
Waaw, li ma ko bëggoon a poser question mooy est-ce que mouvement Gëm sa bopp dina participer ci local yi, et su fekkee day participer ci local yi, ci yan gox la bëgg a participer?
Alors maa ngi lay sant bu baax, Siré. Gëm sa bopp ñu ngi liggéey ci lu yaatu. Xam nga, toog naa fii ci benn jotaay, ma ne la bari na ay gox yoo xam ne ci élection yii ñu génn, coalition Idrissa 2019 gagné na ko réew mi, mais ñun ñoo ko gagné. Gox yëma lim yëpp ba léegi déggloo kenn ku ko weddi, te dafa gën a yokk nag. On a beaucoup d'élus locaux qui sont venus nous rejoindre. Le premier adjoint du maire de Koungheul, Momar Ndiaye, le maire de Médina Fall, le premier adjoint du maire de Noto, le premier adjoint du maire de Sadio. Il y en a énormément, bari na. Xëy na ku fi nekk di lim sax jum, mais li am solo mooy ban gis-gis, naka la ñu war a ànde ci élection yi ñu jëm. Siré, wax nga ko, raw gàddu la. Raw gàddu dafa laaj affûter arme yi, ndax ki ñu jàkkaar lool kàngam la ci wàllu politique. Lan mooy yéene bi? Ñu dem en rang dispersé, mu cag-cag nu mu jeex, wala dañuy dawal suñu xal ak xalaat, booloo, regrouper suñuy force pour localité bu ci nekk ñu xool fan la nit am doole, ñu jiital ko. Man option boobu mooy li ma xalaat, mooy lu ma yéene, te wax naa ko, maa ngi ciy dox ñu bari ci ñoom. Gëm sa bopp ci li mu nekk mooy liggéey ci coalition bu dëgër boo xam ne dina yaatu ba élection yii ñu jëm, fu ci nekk, fu ci opposition war a taxaw, ñu am fa représentation bu wóor. Bu ko defee ñu jël localité boobu. Et maa ngi lay wax ne fan yële da nga déggoon ñuy wax ne dañuy def élection janvier, ñi naan dañ koy def décembre. Ma ne leen jël moom jël la rek, jarta guddal. Bu ko defee janvier danañu yegg ci kawam, bu ko defee février danañ yegg ci kawam. Mais li wóor mooy ñun à notre niveau ak li ci ëpp ci opposition bi, parce que nag parfois da ngay dégg ñu naan la dialogue politique. Ma ne ñan ñooy dialogue? Nañ ñu wax ñan ñooy dialogue. Ñi ëppoon ca ña doon dialogue ñu ngi ci mburoog soow. Paa yi ñu ngi ci mburoog soow, demi paa yenn yi dem nañu ci mburoog soow. Donc jeunes yi rek ñoo fi nekk di bañ. Jeunes yooyu nag nañu xam ne ki ñu jàkkaar lool lenn dong moo leen ciy génne, mooy unir seen ay forces pour mun a faire face. Parce que nag local yi ñuy def en 2022, naka ku nekk jàpp mooy premier touru élection 2024. Ce sera assez déterminant, parce que bu fekkee ne moom mi fi nekk, moom Jimbori, bu ñu ko daanee ci élection yooyu, du xalaat troisième mandat, donte mu ngi raam ak koy ruumandaat.
Mais Bougane, suñu président de la République te mënoo ko tuddee ay Jimbori.
Mooy Jimbori mooy kuy dóore rek.
Ah déet, Macky Sall la tudd président de la République.